Mbiri góor jigéen, coowal Pape Cheikh Diallo ak dossier ñi nga xam ne nag dañ leen di tudd ci coow loolee nga xam ne ma ngay wulee ñaay. Brigade de recherche bu Kër Massar ubbi woon ci ab l'enquête ci ndimbale Saliou Dicko di procureur ba. Nemmeeku ni ba téléphone yi dalee wax ba léegi, bis bu Yàlla sàkk loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dank. Ba tax na amoon na beneen suwaay soo xam ne dañ ko doon wër. Enquête boobee nga xam ne daal dinay yaatu ba weesu lool, ñu ni daal dinay wane beneen xar kanam. Suspect boobee nag daal dinañ koy jàpp foofee ci digg gi dox suñu digganteeg Mauritanie, muy foofee ca Rosso Sénégal. Police de l'air bu frontière ba di PAF liggéey ci liggéey bu am solo. Ñu ni waajoojee dafa fëkkoonub saagam rek, naroon a daw daw tàbbi foofee ca réew Mauritanie, waaye nag teg nañ ko loxo ba yóbbu ko foofee ca Ndakaaru ngir déglu ko ci ay ñoñam. Wàllum góor jigéen nag lañ leen di toppee, waaye nag rax ci dolli di wër di wàlle feebaru sida te ko ci taye mara day taale. Geneenu musiba di am maçon boo xam ne daal dafa xaru woon ci ay anam yu doy waar. Ñu ni loolee li ko sabab rek moom mooy dafa tàggoog jabaram. Maçon boobee am lu toll ci 30 at ci réewum Sénégal la ñàkkee bakkanam ci diwaanu Louga, ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dinañuy rek tàggoo ci ëllëg sa la daal di ñàkk bakkanam. Muy rek mbir mi nga xam ne bu doy waar la. Waajoojee nag ñu daal di ubbi ab l'enquête jëmale ci ay mbiram ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg lu waral mbir moomee. Ci diwaanu Bargny, Aïcha Ndong di xale bi nga xam ni 14 at rek la amoon, daal di ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar. Moom Aïcha, ci ginnaaw bi nga xamee ni ànd naa xaritam bi am 16 at jëm foofee ca bitig ba, ñu ni dellu siwul. Dañ koo wër ay bés, ci lañ ko fekk nag ci ab canal, mu ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar. Loolee sax jur ab coow ca bërëb boobee di Bargny, waaye nag jiñante dëmm ku ne di tam sa moroom. Loolee nag daal di téeri ci kanamu àttekat ba. Ba tax na nag loolee nga xam ne moom mooy procès ba nag fas yéene nañ koo tàggale foofee nag ca tribunal ba le 13 mai bi ñu jëm. Loolee sax daal di jur coow lool foofee ca askanu Bargny, ñuy ñaawlu rek anam yi nga xam ne xale bi moom la génnee àdduna, waaye nag coowal dëmm fii ci réewum Sénégal muy lu doy waar ba yegg ci lool. Geneen mbir gu doy waar di ab immigré boo xam ne daal daa ñëwoon vacances, waaye ñàkk bakkanam ci ay anam yu metti metti, waaye ba foo ko natt weesu na ko. Amee foofee ca buntu village bi ñu naan Bondala ci commune Missirah Sirimana, foofee ca département bu Saraya. Moto la doon dawal jóge ca Daaloto, waaye nag daal di dañu benn camion boo xam ne daal lam doon daw kenn mënu koo nat. Ci mbëkkante bu metti bi nga xam ne amal nañ ko moto ba ak camion ba, ci la daal di ñàkk bakkanam ci saase. Muy mbir mu doy waar ba weesu lool, daal di jur rek njàqare tiis foofee ca askan wa. Sénégal ak wàllum càcc, Ali Baba et les 40 voleurs. Alkaati yi nag liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni foofee ca Médina da brigade de recherche daal dina fay fekk mbir mu doy waar ba yegg ci lool, muy Ali Baba et les 40 voleurs. Moom alkaati yi ci ginnaaw ab saytu fekk nañ fa bërëb boo xam ne daal lépp dañ koo sàcc làq ko fa, muy ay xar yoo xam dañ koo sàcc, rawatina ay moto yoo xam ne daal seen xel da cee dalul dara. Ba tax na ab l'enquête daal ñu ubbi ko ci mbir moomee ngir mën a xam nag réseau boobee, waaye tamit fan la ñu jëlee li nga xam ni moom la ñu sàcc daal di ko fay nëbb. Ñoom defkatu ñaawteefee ni may ñu leen di wër, waaye nag alal ga lañ fa bàyyi. Muy nag ab l'enquête goo xam ne daal alkaati yi ubbi nañ ko ci ngir mën a xam loolee nga xam ne moom mooy jolli ci Medina, fan la tàmbalee ak fi mu yem. Di ay xar yoo xam ne daal sàcc nañ ko, daal dinañ koy jàpp, waaye nag rawatina na ay waruwaay yoo xam ne daal dañoo gis ne rek alalu càcc la. Ci diwaanu Ngeexoox la ñu jëm, ab camion daal moo nërmeelu ci digg tali bi, daal yemal dem beeg dikk bi ci diggante Mbuur ak Ndakaaru, kenn amul foo jaar. Oto yi daal di rek rangaloo, circulation bu bloqué ba képp koo xam ne rek bëgg ngaa dem da ngay wéy rek daal di contourner ba foofee ci RN1 ba. Mu jur jafe-jafe lool ci dawalkat yi, waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy waa sapeur pompier daal dinañu ñëw ca bërëb ba jànkonteeg ay jafe-jafe yu metti, waaye nag kenn ñàkku ci bakkanam. Muy mbir mu doy waar ba weesu lool. Ca diwaanu Ngeexoox, benn gérant multiservice lañ fa teg loxo ci wàllum wuruj ak njuuj njaaj. Ñu ni waajoojee dafa dëpp kees ga lu toll ci 10 million daal di ni mër. Ci noonee sax la daal di ni rek dañ koo dogaale nangu ko, waaye nag loolee dara amu ca. Tax na nag ci ginnaaw ab plainte, alkaati yi di ko wër 2 at a ngi nii, daal nañ koy teg loxo. Ñu ni rek jébbal nañ ko ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa ya. Li ni fàngi xewee ci diwaanu Géejawaay, muy ab elaw bi nekk foofee ca lycée Limaamu Laay daal la ab defkatu ñaawteef daal di dogale nangu téléphone am, rax ci dolli daal di koy jam-jam yu metti ba foo ko natt weesu na ko. Waaye nag waajoojee ci ginnaaw bi nga xamee ne daal nañ koy teg loxo, ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi nag nee nañ ko tëj giiru dundam, ndax waa ji daal baaxul ci askan wi, di ab musiba naarulaay bi nga xam ne nemmeeku nañ ko. Loolee sax xewaat foofee ca Géejawaay, dossier ba yegg foofee ca tribunal, muy rek cong gu ni mel. Waa ji moom toll ci 30 at dogale beneenu elaw, ñoom ñaar daal ñu jàmmaarloo jàmmaarloo bu metti, dëkkandoo yi daw ak si leen. Ci noonee sax lañ ko teg loxo. Waajoojee taxaw naag àttekat bi, nee nañu rek nañ ko tëj giiru dundam ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ngànnaay la yëkkati woon jëmale ko ci nga xam ne moom mooy elaw bu jigéen bi. Ñëpp ni kaw teef bu dul woon dëkkandoo yeeg ñeneen ñi doon romb daal heure bi mu ñaaw. Feneen fi nga xam ne fa la ñuy jubali mooy ci diggante Fatick ak Kaolack. Waa OCRTIS liggéey ci liggéey bu am solo ci.
Ginnaaw bi nga xamee daal jàpp nañu foofee ci diwaanu Fatick lu toll ci 89 kilogramme, lépp di Sénébar, 19 kilogramme yoo xam ne jàpp nañ ko ca Kaolack. Waaye nag ñu daal di ciy jàpp ay doomu aadama, ñeneen ñi nàmm seen tànk ni mër, ñu leen di wër ba jamono ji tegaguñ leen loxo. Mu bokk nag ci liggéey bi nga xam ne ñoom takk der yi ñu ngi koy liggéey ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum Sénébar. Ca Bel Air la ñuy jëm. Kii daal benn wàlla joo xam daal dañ koo tegoon loxo foofee ci commissariat. Moom waaja ci ginnaaw bi nga xamee ne dañ koo jàppoon ak Sénébar, ñu ni waajoojee da doon jéem a xaru. Loolee di ab kawteef ba tax na nag intervention bu gaaw ca tàng-tàng ba la ñu def, daal di ko yóbbu foofee ca l'hôpital. Muy mbir mu doy waar ba yegg ci lool. Leneen li doy waar te yegg ci lool, ëttu yëglikaay yi dellu si, muy faatu ki nga xam ne daal daa doon na taal boppam foofee ca wetu station ba ca Louga. Muy waajooje nga xam ne mi ngi woy turu Babacar Fall, am 30 at, ñu ne daal ñàkk na bakkanam ci àllarba ji foofee ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Waajoojee nag dafa rek xëpp boppam essence daal di koy taal, waaye nag foofee ca wetu commissariat central ville ba la ko amale. Waajoojee nag bi ñu ko saytoo rek, ab dawalkatu Jakarta la, rax ci dolli di ab maçon. Ñu ne rek jabaram daa tàggoo ak moom, mu jànkonte jafe-jafe yu metti ci wàllum koom-koom bax àddunaam daal safatu ko dara. Waa lii lu ko fi jar? Kawteef gënanu kawteef ca Tambacounda la xewe. Souleymane Diallo am 26 at, di ab célibataire daal nañ koy tëgg 2 atu kaso yoo xam da koy tëdd. Li nga xam ne nag moom lañ ko doon toppee rek moom mooy wàllum yàqataan, muy lu doy waar. Mbir moomee rek mi ngi am ci ñaareelu grand frère am M Diallo. Ci ginnaaw bi mu demee ci aaw ba nag, ca la frère ba dugg 4 heures du matin ci néegu ñaareel ba nag, fas yéene tëdd ak moom, doon ko forcé waaye antuwul. Waajoojee dëkk ci benn quartier bu ñu naan Gurel Bari foofee ci diwaanu Tambacounda nag. Alkaati yi teg nañ ko loxo ba mu ngi foofee ca Ndungu Sin. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii doy na waar ba weesu lool. Lii mooy suñuy revue de presse tey. Jàll rek ci suñuy actualité des faits divers. Ci ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ku ci nekk ci yéen di leen wax bonjour, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ci jàmm. Ëllëg incha Allah ñu toogaat di ci waxtaan. Tey nag mbokk yi, suñuy actualité des faits divers la ñu attaqué, mais laata loolu xam ngeen ni dañuy aada woo nuyu suñuy soppe ñi nga xam dañuy topp di ñu dooleel, ñu leen di jaajëfal bu baax, amuñu seen fay. Ñuy jàll rek ci suñuy actualité des faits divers directement lay doon. Waaye nag kontaan naa trop ci abonnement yi ak ci intervention yi, am na solo. En tout cas kontaan nañu, ça signifie que c'est une famille. En tout cas jàppee nañ ko noonu daal. En tout cas c'est une famille te yaakaar naa ni dina gën a yaatu incha Allah. Donc ñuy kontaan bu baax ci ànd bi. Ñu nuyu ki nga xam ne moom mooy Bigué Diaw depuis Sébikotane. Bigué, nuyu naa la, bonjour Bigué. Bigué, gis nga de réew maa ngoog. En tout cas ci noonu sax la ñuy nuyoo mbokk Sébikotane yëpp, di leen jaajëfal, kontaan nañu trop sincèrement. Yelli Fall, waalo waalo bi, sama doomu baay Yelli, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Jaara Sey, bonjour Jaara, comment vas-tu? Xel dem ci Mor Cissé. Mor, maa ngi lay ziar bu baax a baax, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. En tout cas di nuyu Pape Cissé. Pape, ñu ngi koy ziar, mbokk la, xarit la. Maguette ñaa bëgg ceeb, du ma ko fàtte, moom tamit ci kër gi la bokk. Teneen Diop mi ngi ñuy dégloo Gambie. Teneen Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Noonu sax xel dem ci NSA Adoua, ñu koy nuyu bu baax a baax ni coow ba Italie, di nuyu Njaga Mbuub, di ko ñaanal jàmm ak mbokk Italie yëpp. Duñu génn Italie te nuyu ñu Abdoulaye Diop, moom tamit ma nga foofee ca bërëb boobee nga xam ni ña ngi fay ñaanal ñëpp ñi nga xam daal Yàlla dogal na seen wërsëg nekk fa, Yàlla sàmm leen. Sëriñ ñaa bëgg ceeb, moom tamit duñ ko fàtte, waaye tamit Xaadim Diop ci kër gi la bokk. Omar Ndaw, mbokk la, xarit la. Mourtala Diaw, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal, jërëjëf, kontaan nañu trop. Mor Ndiaye, kontaan nañu en tout cas ci ànd bi ak kóolute gi. Alaaji Sàll duñ ko fàtte, moom tamit ci kër gi la bokk. Noonu sax laay nuyoo Alite English Club, ñoom tamit ci kër gi la ñu bokk. Aboubacry duñ ko fàtte. Alma Guèye, moom tamit ci kër gi la bokk. Ngone Fay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Medoune Xulle, bonjour Medoune. Abdoul Aziz Seck depuis Nimzaat, su ma ko nuyoo nuyu mbokku Nimzaat yëpp. Xel dem ci Ndey Balla Ndiaye depuis Kaolack. Nuyu mbokk yi nekk foofee ca diwaanu Kaolack yëpp, di leen jaajëfal. En tout cas Ndey Balla, teg naa nuyoo bi sa loxo, nga yeggaleel ma ko. Mouhamed sang bu tedd bi, ñu ngi koy nuyu, ci kër gi la bokk, di la ziar bu baax a baax. Waaye nag xel dem ci Seydou Ba, ñu koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Diaspora Live Jolof, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Naka ngeen yeewoo ak sa Oustaz Medoune Diop depuis Brésil, Oustaz Diaspora. Oustaz, jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu mbokku Brésil yëpp, Yàlla sàmm leen. Pape Djiby Fall, sama doomu baay depuis Kébémer, naka Kébémer, mbaa lépp jàmm foofu rek? Nuyu ma ñëpp. Maam Góor Diagne duñ ko fàtte, moom tamit xam naa ni en ce moment mi ngi yor quatre miche pain ba noppi day régime ensuite. Ni ko loolu de bu dee régime moom xamu fu ñu jëm. Noonu sa xel dem ci Noreyni Guèye, Ousmane Guèye, maa ngi lay nuyu, nuyu Latir.
Daf ci baax kalante suñu biir, loolu bokk na ci kenn yi téye Sénégal. Yàlla na ko Yàlla dëgëral bu baax a baax. En tout cas noonu sax la ñuy nuyoo ki nga xam ni moom mooy Ñaana Silla Ndiaye. Bonjour Ñaana. Mourtala duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Awa Diouf aussi ñu koy jox wàcc waayam. Ali Soirée ci kër gi la bokk, mbokk la, xarit la, waaye tamit kër Baasin duñ leen fàtte. Ñuy dalal jàmm nag Ndeene, Ndeene yaa ngi ci kër gi, bismillah. Amady Dieye aussi moom tamit ñu koy jaajëfal bu baax, di ko dalal jàmm. Malick Sy moom tamit day ànd ak ñun, ñi koy jaajëfal bu baax a baax. Kon mbokk yi, dañuy jàll rek ci suñuy actualité des faits divers. Suñuy actualité des faits divers tey dañ koy door rek mbir mu doy waar te yàgg lool ci réewum Sénégal, Afrique en général, mais Sénégal moom daf fee wulee ñaay, muy croyance boo xam ne daal bu yàgg la, boo xam ni tas na àdduna, muy rek tamante dëmm. Foofee ca diwaanu Bargny, coow lu metti moo fa amoon ci ginnaaw génnuk àdduna benn xale boo xam ne daal mi ngi wuyoo ci turu Aïcha Ndong. Mbir ma nag di mbiri génnuk àdduna xale bi, waaye tamit di génne wàll ab histoire boo xam ne dafa jëm ci wàllum tamante, muy ku nekk di jiñ sa morom dëmm, te ci ginnaaw loolu mu daal di jur coow. Mbir ma nag ma nga xew ci 2024 foofee ca Bargny. Ñu ni rek daal nay dellu si ci tribunal ba. Yaayu xale bi, muy yaayu Aïcha Ndong, di Khadijatou Diallo, moom taxaw na ci kanamu tribunal correctionnel bu Dakar. Foofee nag procureur ba moom li mu wax rek moom mooy ci ginnaaw plainte bi nga xam ne jot nañ ko ko defal ba ñu taxawloo ko ci kanam tribunal, nañu def yoon ni mu waree en tout cas, ndax jiñaate te tegoo ko fenn tamit dañ koy tere ci biir réew mi. Noonee sax ñu ni dëkkandoom bii di Moussa Ndione moom moo ko defaloon benn plainte ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay waa këram, te ci kanamu askan wi yëpp la taxaw ca pénc ma daal di leen tam dëmm ci ginnaaw génnuk àdduna doomam bu jigéen bi. Jugement bi nag ñu ngi koy xaar le 13 mai 2026. Audience ba nag laa leen di dikkal mooy ca àllarba ji yam ak 22 ci weeru avril 2026. Lu doy waar moom moo xewoon foofee ca tribunal ba, ci lu daw yaram en tout cas, rangoñ yeeg yenn ci témoignage yi nga xam ni daal dafay wane ni am na naqar. Débat yi nag yenn saa yi dañuy jël forme weccoo ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum waxtaan, parce que noonu la mujjee, waxtaan la mujjee ak ay joxante xalaat, conseil. Noonu la situation bi demee, muy rek loo xam ni indi na ay njàqare lool. Khadijatou Diallo soo ko xoolee da ngay xam ni daj na lu metti ci ginnaaw bi nga xamee ni ndeysaan bët yaa ngay taa, waaye tamit génnuk àdduna xale doomam bu jigéen bi tamit marqué na ko lool. Xale bu jigéen bi nag di Aïcha amoon na 14 ans déjà, di mbir mi nga xam ne amoon na ci 2024 comme ni ma ko waxee. Xale bu jigéen bi dafa àndoon ak beneen xaritam boo xam ne 16 at la am, ñu dem ci benn boutique foofee ca koñ bi. Xam nga xale yi ni ñuy def rek, ànd jiitle dem ca boutique ba, waaye nag ñu gis ni dañoo for néewam bi ca canal ba. Loolu yéen a ngi koy fàttaliku. Ci mbir mu doy waar la mbir ma sosoo. Xale bi daal dafa ànd ak copinam dem ca bitig ba, boobu lañ ko noppee gis. Ñu teg ci ay temps di ko wër, xale ba ni mër, ñu koy wër di ko wër ba mujj gi ñu fekk ko ci canal ba. Xale bi génn na àdduna non seulement, waaye nag dafa demoon ba commencé yàqu. Bis boobee nag kenn mënut a wax lan moo ko rey, waaye nag ku ci nekk di laaj ci mbir mu doy waar. Ki nga xam ne nag moom mooy yaayu xale bu jigéen bi, moom ndeysaan ba léegi sax mën nañ ni fàttegul métit bi, ndax réseaux sociaux yi la songoon, notamment TikTok. Fu mu génn rek di jiiñ ki nga xam ne mooy xaritu doom ji, waaye tamit naan loxoom tak setul ci génnu àdduna xale bi di Aïcha. Moo naam daal xale bi nga xam ne moom la àndaloon te mu am 16 ans, moom la jiiñ ni moom moo rey doomam ji am 14 ans. Loolee waxul nag daf ko rey directement, waaye nag daf koo lekk, loolu la ko wax, li fu dëmm la. Déclaration yooyee moom moo dem ba wulee ñaa ci réseau yi, foo tourné di ko gis. Ba sax ñu jot ko ci lim moom ci boppam non seulement, waaye nag di ci limaale sëtam bi nga xam ni mi ngi ci âge boo xam ne daal moo gën a mag tuuti ki mu àndaloon. Loolee sax tax ba mbir ma nag moom daal di wulee ñaay. Ci noonee Moussa Ndong moom mi nga xam ne moom mooy maamu xale bi, nga xam ne dañ ko cee tuddaale, moom it daal di dem defi plainte, waaye nag boole kook nag ay données yi nga xam ne moo tax réseaux sociaux yi loo ciy def rek na nga ko xam, ndax bokk na ci ay vidéo yoo xam ni dañoo gis ni daf ko dut baaraam directement, ay yeneen i audio ak yeneen i mbir daal. En tout cas discours bi dafa mel ni rek dafa weer waaje ca digg penc mi, daal di koy saaga, Yamu ci mu daal di koy jiiñ dëmm. Noonu sax la ko jiiñee famille bi yëpp. Loolee sax metti leen lool. Ci kanamu àttekat bi nag, Moussa Ndione moom nee na atu Yàlla amul jàmm, atu Yàlla ñu koy saaga, atu Yàlla ñu koy diaboliser ci réseaux sociaux yi, waaye tamit di ko tuddee nu ne ba sax ñeneen ñi nga xam ne xamuñu ko, mosuñu ko gis, di ko jiiñ dëmm. Loolee sax muy ay enregistrement yi nga xam ni jot na koo am, waaye tamit ñenn ci ay jegeñaaleem doon ko envoyé. Waaye nag mu ni procédure bi daf ko def, defu ko ngir tëj ko, waaye nag dafa bëgg rek ñu dakkal li nga xam ne moom mooy tuuma yi nga xam ne ñu ngi koy teg seen der, te lii way la bu dul fay, te mën naa dem ba toppi seeni sët. Ah mbokk yi, lii de xam naa ni seen quartier yi boo leen xoolee di nga gis benn famille boo xam ne ndeysaan ci seen ñàkk wala ci tombe rek peut-être ñu jiiñ leen ko. Néew ñu nag amul, ndax àdduna moom lu am tur rek nee nañ am na, te xam naa ni am na ci ñoo xam ni seen xel màcc na ci loolu. Waaye nag moom waa ji muy Moussa Ndione nee na laajul dërëm, soxlaawul 20, waaye nag dafa ni rek na yoon def liggéeyam. Ah, kii nga xam ne nag moom mooy Khadijatou Diallo, moom it ci wet ga daal di nay weddi li nga xam ni moom lañ koy tuumaal, waaye nag di wax ni moom def na ay vidéo direct, def na ay live daal comme niñ koy defee, wax ni nag musul tudd turu ki nga xam ne moom mooy plaignant bi. Ni moom daal li mu wax rek moom mooy ay wàllum njabar la wala affaire u dëmm, loolu moom moo rey doomam. Doomam dañ ko maanaam tur bi laay bañ a tudd, waaye nag dañ ko yoole, dañ koo tayle. Donc di wax ni loolee nga xam ne moom sax moom moo taxoon mu génn ci réseau yi, bokkoon na ci wax li nga xam ne moom moo metti te gisu ci faj, gisu ci garab. En tout cas fa mu ko mën a jooyee yëpp jooyee na ko fa, mais nee na amul résultat. Moo tax mu dem ci réseaux sociaux yi di wax ni intervention bi mu doon def moyen la woon pour mu soulager wu moom ci boppam, ne lii nga xam ne moom moo nekkoon ci xolom, il fallait mu wax ko. Waaye nag fa mu ko waxee la ci réseaux sociaux yi, maanaam amatul limite. Situation bi nag dem na ba daa di ëppi loxo, ndax membre tribunal bi li ñu wax rek moom mooy ki nga xam ni moom mooy femme bi daal nañ ko yóbbu mu xooli spécialiste, ndax fi ne nii daal ragal naa ni war na am ku ko suivre en tout cas ci wàllum xel. Loolee sax tax ba ñi nga xam ni ñoom ñooy àttekat yi, ñoom it ku ne xoolante seen biir. Waaye nag di wax ni soxna si moom boo ko xoolee rek da ngay xam ni am na lu manqué ci moom, ndax regard bi ndeysaan mi ngi xool, mais rangoñ yi daal ngay mën a remarquer, mais regard bi daanaka mi ngi xool ci ngelaw li. Situation boobee nag daal dinay doy waar ba yegg ci lool. Ah, nee nañu nag ndaw si foog ñu yóbbu ko ñu xool ko, ndax bopp bi normalul. Waaye nag di wax ni ñooñu nga xam ne ñoom ñooy tribunal bi daal nañ koy artu ci li nga xam ne moom mooy jeexit yi nga xam ni mbir mi mën na ko am. Waaye nag noonu sax lañ ni moom tamit kàddu yi mu yëkkati jëmalewu ko rek ci waa ji, waaye nag daf ko jëmale ci njaboot gi yëpp. Mu doon loo xam ne daal ëllëg ak si biir mën naa jur ab way woo xam ne daal du fay, notamment ki nga xam ne moom mooy jëkkëru ki nga xam ne moom la ñu téye, moom mooy jëkkëru yaayu xale bi génn àdduna, mooy papay xale bi, kon papay Aïcha. Moom tamit daal nañ koy déglu ci mbir mi. Waaye nag moom li mu wax rek moom mooy li nga xam ne moom mooy musiba bi dal doomam, dalul doomam kese, waaye dafa mujjee mu jur fa musiba ci famille bi yëpp, muy moom ak jabaram. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waajuru xale bu jigéen bi am 16 at te mu àndoon ak Aïcha, ñoom tamit dañoo gis ni xale bu jigéen bi moom tamit mooy xale bi àndoon ak Aïcha day am problème lool ay ca école ba, ndax dañ koy duut baaraam. Xale bi daal dem na ba mënatul a génn. Waaye nag njaboot gi yëpp muy famille bi, ñoom tamit nee nañ ñoom tamit ñu ngi ci ay jafe-jafe. Su musiba dalee ci seen famille yéen, nee na dal na ci suñu famille, ndax fi ne nii koñ ba ñu ngi ñuy moytu, duñu daw. Loolu sax di mbir mu doy waar, te lépp mi ngi ajoo nag ci génnuk àdduna xale bu jigéen bi. Tribunal bi nag dafa insister ci li nga xam ne moom mooy waxtaan, maanaam ñu xool naka la ñuy jàppalee ñaari famille yëpp. Waaye nag di wax ni yoon tamit am na ci wàll, ni yoon tamit moom ku ci nekk ci fu sa loxo taqee rek ak sa responsabilité rek dinañ la fa woowee. En tout cas ñooñee nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum àtte bi, dañoo gis ne rek dañuy dawal li nga xam ne nag moom la téere yi bind, mooy maanaam ñoom daal àttewuñu, waaye yoon mooy àtte. Di wax ne accusation yi nga xam ne muy tuuma yi nga xam ni jot nañ koo teg ci ndoddu femme bi, mais publiquement ak njabootam en tout cas.
Parce que yaay ji, doom ji, maam jeeg, ñëpp la ñu boole ak voilà, mi ngoog famille bi daal. En tout cas la ñuy jiiñ dëmm, te nee nañu en tout cas metti na lool ci ñoom, ndax xat nañu lool ca koñ ba. Défense bi nag, li ñu wax moom mooy nañu bàyyi ki nga xam ne moom mooy femme bi mu ñibbi këram, ndax boppam normalul, femme bi wérul. Donc seen cliente bi daal, bu ñu sañoon nañ ko bàyyi mu ñibbi, ndax lii muy def, ku koy def war nañoo xam ne kii dafa tàggali ko ak sagoom. Mu ni imaginer leen sa doom nga yoon mu dem bitig ba dellu siwul, nga koy wër naan dafa réer, dañ ko kii, nga fekk ko ci ay canal, ci benn canal, mu ñàkk bakkanam ba avancé, te ak doom ni mu jegee yaay. Loolu yaakaar naa ni ku mu dal di nga am problème bopp. Noonu la avocat bi laye di wax ne rek nañu jàppale soxna si daal en tout cas ngir mu mën a dellu si waat, ndax situation fi mu ne nii doy na waar. Ndax yaakaar naa ne lii sax ku mu dal waroon nga am ku lay topp di la dalal, waaye nee na nag Yàlla def na amu ko woon, ba tax na nag mujj gi daal mujj naa ëppi loxo. Moo tax sax ñu taxaw fii ci kanamu tribunal bi. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi, bi ñu dégloo discours yëpp, ku ci nekk wax na, ñu gis ne daal mbir mi fi mu mujjee rek mooy ku ci nekk ci ñoom rek dafa mel ni dafa yërëm moroomam ci say situation. Waaye nag délibéré bi ñu koy xaar le 13 mai 2026, muy mbir mi nga xam daal mën nañ cee gis ni am na tiis, naqar, waaye tamit am wàll woo xam muy pàcc boo xam ne yoon moo ko moomal boppam, te mu aju ci ay kàddu yoo xam daal ay kàddu yu tuuma la, waaye nag nga defee ko ci digg penc ma. Mu doon nag, mbokk yi, lu doy waar ba weesu lool. Mbokk yi ak xarit yi, ci ginnaaw loolee man lii daf fii laa leen koy tegal rek, di xaar seen réaction ci commentaire yi, ndax phénomène mbir la moo xam ne en tout cas ñu ngi koy dund ñun en tout cas fii ci Sénégal. Beneen bi moom mooy, maa ngi xaar nag seeni commentaire. Beneen bi mooy benn pëccëxoo bu doy waar moo am foofee ci école bi ñu naan Njarka Jaañ ca Géejawaay. Ñaari enseignant nag teg nañ leen ci loxo ci ginnaaw ay audio yoo xam ne ay audio la yu doy waar te ñaaw, muy li xew léegi rek mooy jiiñaate. Waaye nag bi yoon dañoo jiiñ seen directeur góor jigéen. Ah mbokk yi, lii doy na waar. École élémentaire bi ñu naan Njarka Jaañ moom it ñu ngi ci guddi gu bët saragul ci ginnaaw bi nga xamee ne ñaari enseignant dañ leen placé sous mandat de dépôt. Li nga xam ne moom lañ leen toppee nag di mbir yu doy waar ba yegg ci lool. Li ci jiitu di association de malfaiteurs, waaye tamit yàq deru doomu aadama, saaga nit ci digg penc mi, waaye tamit yor ak di diffuser ay données yoo xam ne ay données jàmbur lañu. Ca njëlbeen nag mbir ma mu nga tàmbale woon ci plainte bi nga xam ne directeur établissement bi di I Diop moo ko déposé woon. Suñu sukkandikoo ci xibaar yi, kookee nga xam ne moom moo déposé plainte bi ne dafa jiiñ collègue am bi di El Hadj A Ndaw, di wax ni dafa am ay messages vocaux yoo xam ne daal daf ko diffuser, te loolee sax muy ay message yoo xam ne yu doy waar la. Waaye nag mu dugal ko nag ci messagerie interne bu école bi. Ci audio yi ñu ngi dégg waa ji di saaga, waaye tamit di wax ay termes yu doy waar jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy directeur bi. Waaye nag loolee nee nañu kàddu ya weñ bu ci tag dee. Enquête ba bañ ko doxalee, ñoom division spéciale cybersécurité DSC daal nañuy teg loxo beneen enseignant buy wuyoo ci turu A Wele. Moom tamit teg nañ ko ci loxo. Moom tamit nee nañu dañ ko enregistré te yëgu ko, muy saaga, waaye tamit muy wax ak collègue am jëm nag ci directeur boobee. Waa ji nag nee nañu liñ ko teg moom tamit ci ndoddam bokk na ci di diffuser ay fichiers yoo xam ne yu doy waar la, jëmale ko nag ci personnel bi. Waaye nag mu daal di ciy toftal message yoo xam ne nee nañu ay message la yu ay message yu naxaate, di wax ni rek dafa am ay complot yoo xam daal diñ koy def jëmale ko ci moom. Noonee sax bañ leen tegalee élément technique yi, parce que jamono ji nee naa leen ay preuve technique rek moo am. Enquêteurs yi ci boppam dañoo jël ñaar ñooñee nga xam ni dañ leen di dut baaraam, di wax ni rek liñ leen di jiiñ moom setuñu ci. Ku ci nekk ci ñoom nag, bi nga ko tegalee preuve yi, dafa mujjee jéggalu di tuub. Waaye nag loolee nga xam ni moom mooy seen aveu yi daan nay tax sax ñu defeere leen ci parquet, mujj leen a placé sous mandat de dépôt. Procureur bi nag moom li mu ñaan dafa doy waar. Waaye nag dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy procès bi nga xam ni dañ koy xaar foofee ca tribunal bu flagrant délit bu Géejawaay, bu Pikine Géejawaay, ci mbir mi nga xam ne daal mu ngay wéy rek di wulee ñaay, waaye tamit ñëpp di ci waxtaan foofee nag ci Géejawaay. En tout cas réaction yi bëri na lool ci communauté éducative bi, waaye tamit Di mbir mi nga xam daal laaj na taxaw seetlu ba léegi nag ci message yi nga xam dañ koy nemmeeku ci yenn ci réseaux sociaux yi. Kon mi ngi noonu mbokk yi, li moo nekkoon suñuy revue de presse, ñu teg ci suñu actualité des faits divers. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf sama gaay yi.